Ni Sëñ Tuubaa santaane, waxtu woo àndeek say moroom na nga leen gën a woyof, lépp lu ñu aajowoo nga di leen ci dimbali loo mën, ba mel ne yaay seen ndaw, donte yaa leen magit. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sayyidul qawmi xaadimuhum, ki nga xam ne mooy liggéeyal nit ñi mooy seen sang, maanaam mbooloo mu ànd te nga xam ne mooy doxi yonent yi di def yi aajowoo yépp, mooy sangub ñooña. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a ànd ak kuréel ci saaba yi, ñu dem ci àll ba mu yàgg, bi nga xamee ne waxtu lekk jot na te ñu xiif, ñu rey benn gàtt. Kii ne man de maa koy fees, kii ne maa koy rendi, kii ne man de maay féetewoo yéwénal bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man de maay taxan, maay dajale matt mi. Ñu ne ko déet yonent Yàlla bi, yow kay loolu daan la ko fegal, toogal nu mu def. Mu ne déedéet, suñu borom sut ne waa joo xam ne bu àndeek mbooloo lépp dañ ko koy defal. Ndax dafa amoon waa joo xam ne dafa àndoon ak mbooloo moo xam ne ci saxaaba yi, biñ ñibbisee ñu ngi koy tagg-tagg yoo xam ne, ndax nee ñu moom daal fu mu toll mu ngi tudd Yàlla, te fu mu toll mu ngi julli, te dafay saxoo koor, day def nangam ak nangam ak nangam, di ko ba mu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waaw, ana ko ko daan defal nangam ak nangam, ana ko ko daan defal nangam? Ñu ne ko ñun ñëpp ku ci nekk daana ko defal. Mu ne yéen ñëpp kenn ku nekk ci yéen yaa ko gën.
Moo tax Cheikh Ahmad Bamba ne wa xaysuma taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad. Waxtu woo ragalee sa borom dëgg dëgg ragal, lépp lu dul Yàlla daf lay ragal, waaye boo ragalee lenn lu dul Yàlla.